Gën a jël matuwaay yu war pour que aar xale yi.
Gouverneur bu Ndakaaru ne dina ko ci gunge.
Et que site yi nga xam ne dañ ko prévoir pour ñu fay tabax ay case des tout petits wala lépp lu nga xam ni ci affaire xale yi la jëm, ñu préserver ko. Yooyu yëpp nag ànd nañ ci ak moom ca bu soobee Yàlla ak collectivités territoriales yi dinañu gën a farlu ba lépp lu nga xam ni tey évoqué na ko, incha Allah ñu jàppale ko ci.
Am mbégte ci ndaje mi ñu amaloon, Maimouna Sissoko ak i partenaire am na yaakaar ne seeni mëbët dinañu antu.
Jërëjëf Fajaratu Aïcha. Ñi nga ñu wax ci wàllu càmm gi ak ni nga xamante ni noonu nañ ko nar a doxalee diggante 2022 ak 2026. Tey ji ci suba la ñu ko daal di becc ci ab lël boo xamante ni jagleeloon nañ ko. Ci noonee nag jëwriñ gi ñu dénk wàllu càmm gi di xamle ni la mu bëgg moo di ñu daal di ko gën a méngaleek jamono ak itam lépp loo xam ne tukkee na ci googee càmm. Dañ ci ànd ak kii di Ali Sali Diop.
Souveraineté alimentaire bi mooy mënal sa bopp ci wàllu ak dund. Ñun Sénégal 10 million lañ ak juróom-ñaar. At bu jot nag loolu day yokk ci ab lim. Dafay laaj ñuy dund wa illa li ñuy dundee ñu di ko meññe fii wala muy jóge bitim réew, te loolu gënut. Nañu baral suñu loxo, seet yan pexe la ñuy tëral pour li nga xam ne moom la ñuy meññee fii ci wàllu ndawal wala nen wala gën a ak leen lu mënti doon, ñu mën koo mën a matale. Waaye tamit am na ay ponk yu am solo yoo xam ne niñ koy defee war nañ ko gën a yeesal. Waaye loolu lépp nag ay nit a koy def, mooy organisation professionnelle. Ñooñu war nañ waxtaan ak ñoom ba ràbb seen diggante ba nga xam ne ñoom ñooy teenu yanu loolu lépp moo wax léegi.
Abdoulaye Mbow, mu nekk kon ponk bu am solo ne gis nañ ni muy màggal di tabaskeek lépp lépp dañu koy daal di jéggaane ci lu jëm ci wàllu càmm googu, muy xar, nag ak yépp.
Effectivement, dañuy mujj dem si dëkk yi nga xam ne ñoo wër Sénégal ngir wuti fa li nga xam ne moo di jur googu. Def naa ne nag war nañoo mën a yegg si li nga xam ne li ñuy soxla si en terme de tête de bétail jëm si li nga xam ne moo soxal yenn célébration fête yenn yi, ñu war ko mën a li si ëpp bokk ñu war ko mën a amee fii si Sénégal, jëndee ko fii si Sénégal, consommer ko fii si Sénégal. Diggante jënd ak jënd bi nga xam ne alal gi fi lay des, kenn du ko jéggaani. Le ministre wax na ko, Ali Saleh, la ñuy bay ñu war ko mën a dundee ndax xam nañ koy jéggaane. Def naa ni tamit il faudra qu'on insiste là-dessus. Insiste là-dessus nag voudrait dire que secteur tertiaire warul mën a jiitu dans un pays bi nga xam ne koomam dafa bëgg mu jëm kanam. Le secteur primaire et le secteur secondaire, maanaam li nga xam ne moo di production ak li nga xam ne moo di transformation, moo jiitu lépp li nga xam ne dafa laale tertiaire. Te boo xoolee koomu Sénégal la ko ëmb daanaka c'est le secteur tertiaire et 90% du secteur tertiaire daanaka c'est dans le secteur informel. Donc il faut qu'il y ait une transformation du secteur tertiaire afin d'aller dans le sens ñu gën ko formaliser. Waaye bi secteur primaire ak secteur secondaire moom war nañ si mën a insister ba nga xam ne lépp li nga xam ne mooy gerte gi fii lañ koy bayee, fii lañ koy transformer, mboq mi ak anacarde bi ak leneen lu mu doon fii lañ koy transformer, mën ko jaay ba nga xam ne effectivement daañu gis rendement économique par rapport à nos ressources.
Paasa, ndaxte ji jàpp nga ni ñu indi ñu méngeet lay mbay mi sa càmm gi ak jamono moo mën a tax Sénégal di ci am lim ci soxla, muy ci xar nag ba ci ginaar? Ne lépp la ñuy jéggaane.
Xam nga, dès qu'on parle de ça, on pense à l'agriculture intensive. Mooy mais loolu dafa laaj nag décision. Nguur Sénégal foog sunu kilifa yi ñi yore dëkk bi accepter benn fait. Mooy toujours ñoom dañuy dégg responsabilité partagée, il faut que nit ñi impliqué wu. Mais ki nga xam day impliqué wu, day fekk mu yor décision. Yow mi yor décision bi, yaay tracé yoon bi pour gars yi jaar ci. Léegi nag ngal la nag yàlla na fekk yow nga am talent wu ak génie wu tracé yoon ba baax ba. Quand on parle de li Ablaye Mbow di wax, mais Rwanda lan moo fa nekk? Lan la waa ji wax? Kër gu ne au moins fexe leen ngeen yar dara. Mais sawaay bu ñu yar dara, ñi nga xam ne am nañu ay xar xam nañ lu ngooñ di jar 5000 francs jëm kaw ci jamono bu métti bi, c'est difficile. Kan moo koy def? Nguur. Nguur mooy def ba nga xam ni aliment bi jëm ci bétail day jafe. Ñi nga xam ne war nañ ci nekkoon ci di ci rey seen bopp, à un moment donné bu ñu demee ba amatuñu moyen dañuy bàyyi, lâcher. Après ñi nga xam dañ ciy bëgg a dugg pour ñu dugg ci, bu ñu mosee tuuti ragal, parce que tout coûte cher. Et qui c'est qui décide pour que tout coûte cher? Mooy nguur. Donc nguur mooy am volonté wu bàyyi fàtte boppam, bàyyi privilège, kees yu fees. Un État ne s'enrichit pas, un État enrichit.
Un état enrichi. Kon ñu wax ca mairie bu ville bu Ndakaaru, ni ki tey ji ci ngoon ñi ngi woon ci ab session ordinaire boo xamante ni nag daal dinañ ci tënk.